Asalaamaaleykum mbokki internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. AC Milan dañoo bëgg a signé kii ñuy wax Fran Garcia, joueur Real Madrid bii nga xam ne gis nañu ne Coupe du monde des clubs bu baax la def, latéral gauche. Ñu gisoon ne joueur la boo xam ni at yi weesu moom li mu doon joué ci ron Carlo Ancelotti bariwul, waaye nag mondial des clubs bi ñu gis mu ne ci forme bu jéggi dayoo. Voilà, dugal na sax li nga xam ne mooy but ci compétition bi, di def li nga xam ne mooy ay match yu baax. Jamono bi ñooñu di AC Milan bi nga xam ne ñoo signé Luka Modric ni ki démb rek. Tey jii ñu ne dañoo bëgg signé kooku di Fran Garcia, ba tey war a jóge ci équipe boobu di Real Madrid. Ñoom waa AC Milan nag, seen latéral gauche bi ñuy wax Théo Hernandez dafa dal di jógee wutale Arabie Saoudite, xëy na ku ko remplacer la ñuy wut ci jamono bi. Voilà, moo tax jamono bi ñu ngi ci kooku di Fran Garcia. 20 millions d'euros nag jamono bi ne nañu Real Madrid dana ko ca laaj ci kooku di Fran Garcia. Na Real waroon nañ ko mën a téye rek ndax joueur bu am xarañte la moom itam. Yi de Ferland Mendy dañoo gis ne moom daanaka at yi li muy football bariwul ndax ay blessure, li muy gaañu daa bari lool, waaye Fran Garcia nag jamono bi, comme ni koy di xibaar xamale, ñii di AC Milan ñu ngi koy bàyyi xel. Nicolas Jackson, l'international sénégalais, moom itam am na club yu koy bàyyi xel ca Angleterre. Ñaari club yu mag la, Aston Villa ak Manchester United. Sun moo ñu xamal loolu. The Sun xamal nañu ne ñi di waa Manchester United dañoo bëgg signer Nicolas Jackson bi nga xam ne Chelsea mu ngi ciy laaj lu mu gàtt gàtt 100 million ci xaalisu Angleterre. Moom ñu gis ne 4 jours la woon boo xam ne ñaari at yi weesu moom foofu la ca Chelsea Football Club mu ngi doon def li nga xam ne mooy ay saison yu baax di jouer, kenn xatalu ko. Waaye nag Chelsea dañoo jënd li nga xam ne mooy ñaari attaquant yu bees tàq, te ku nekk ci ñoom ñaar ñooñu day dugal. Gis nañu lañu jot a wane ci Coupe du monde des clubs bi ba final bi nga xam ne moom la ñu mujjee jouer barki démb seen diggante ak Paris Saint-Germain, gagné ko. Nicolas Jackson joué wul ca benn simili. Loolu di wane ne moom fi mu ne nii daanaka troisième position la nekk ci jamono bi foofu la ci Chelsea Football Club ci attaquant yi. Léegi nag kon noonu la demee, du ñàkk xëy na mu am beneen club boo xam ne dina ko yittewoo te njort ne bu ci duggee dina ci am ndam. Chelsea nag la muy laaj, ñu bari dañoo waxoon ne dafa takku, muy 100 millions yooyu ci xaalisu Angleterre nga xam ne ëpp na 100 millions d'euros. Kon xaalisu Angleterre ci la Chelsea di laaj 100 millions muy pounds. Manchester United, Aston Villa ñoo ngi koy xëccoo ngir signé kooku di Nicolas Jackson, mu sukkandekoo ci kayiti xibaar bii di Sun. Olympique Lyonnais dañoo bëgg signé ki nga xam ne moom la ñu wax Thomas Lemar bi nga xam ne ancien joueur AS Monaco la woon, 29 ans. Moom mu ngi foofulee ca Atlético de Madrid, waaye ñu gis ne moom at yi sax li muy joué daa bariwul dara. Atlético de Madrid daal dafa mel ni moom soxlaatuñu ko sax, li muy football néew na lool moom kooku Thomas Lemar, te ku am xarañte la ndeysaan. Olympique Lyonnais googu nag bëgg ko signé ngir renforcer. Lyon dañoo war a dem, xam ngeen, ci li nga xam ne mooy Europa League, waaye nag fi mu ne ni ñu yitte woo dal di taxawal seen équipe bu baax a baax. Ñoom nag dañoo am chance gannaaw bi ñu leen fi wàccee woon, ñu def appel, ñu dal di leen bàyyi ci Ligue 1 ba. Kon déwén Ligue 1 la ñuy des, waaye itam joué ci li nga xam ne mooy Europe. Kon moo tax dinañ yittewoo élément bu ci mel ni kooku di Thomas Lemar bi nga xam ne ñaari at yi weesu moom daanaka joué wul lu bari ak équipe boobu di Atlético de Madrid.
Képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu, sa awara di lax di dellu, bu jugee day desee dëgër, boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe. Jëlal fas gi. Boo jëlee fas gi, boo ko takkee, boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy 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 ba doyal. Fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg, dañuy sàkk boo bëggee yegg nga tekk ko, ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe. Waaw, fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi, dina ko dëgëral, te da nga sëy lu yàgg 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 doo daan. Yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt, solution baa ngi nii.
Ci moom laa bëggoon a ñëw, ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti, ndax sedd bi ni mu leen di jàppee, rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi.
Pommade bii day pommade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti, pommade bi 4 fan laa la may, 4 fan, 4 fan, 4 guddi, boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll.
Luis Diaz moom tey jii ñi di waa Liverpool dañoo rejeté offre bu Barça defoon ci moom. Barça tey jii xamal nañu ne dal nañ ñi def offre bu toll ci 67 millions d'euros, waaye Liverpool da ko rejeté. Nee nañu ñoom xeeb nañu loolu. Voilà, ñoom sax de seen yéen a xëy na du jaay kooku di Luis Diaz, waaye Luis Diaz moom fi mu ne nii moom moo pare pour dem. Luis Diaz moom bu fekkente ne déggoo am na, moom pare na ngir dem. Am na club yu koy topp, bokk na ci Bayern Munich ak ñooñu di Barcelone. Barça nag ñoo def tey ji offre boobu, waaye nag ñi di waa Liverpool rejeté ko. Fi mu ne nii ñoom jàpp nañ Luis Diaz ëpp na loolu. Voilà, maanaam bu fekkee dem nañ ba ñu koy jaay daal, duñu ko jaay loolu di 67 millions d'euros yooyu. Kon Barça bu ñu ko bëggee, fu ñu jaar dem dajale ji waat koppar, yokk li seen loxo tuuti, voilà, ngir jéem a xool ndax dinañ ci mën a jot am déet, ndax Luis Diaz moom amul problème mu dem, waaye Liverpool xëy na ñoo pareegul pour jaay ko. Liverpool goog nga xam ne fi mu ne nii ci renfort la ñu nekk di war ngir gën a dëgëral seen ab équipe, nga bëgg a ñëw rocc élément bu toll ni Luis Diaz, voilà, duñu ko yombalee noonu. Ñoom waa Liverpool googule ñuy xam ne dañoo bëgg ki nga xamante ne moom la ñuy wax Alexandre Isak bii nekk ci Newcastle United, te nag pare nañ ci def lu ñu am ak lu ñu amul. Alexandre Isak, Liverpool caaxaanuñ ci, dañ ko bëgg. Kay di xibaar baa ñoo xamal lu toll ci 120 millions de livres Moom pare nañ ko cay def. Voilà, loolu xaalis bu takku la di lu ëpp 120 million ci xaalisu Angleterre pare nañ ko cay def ñu waa Liverpool, ndax kat dañu yittewoo lool kii di Alexandre Isak bi nga xam ne Newcastle United seen yéene mooy téye ko fa, waaye itam signal ko contrat bu yees. Maanaam ñoom pareeguñu ngir tàqale ko ak moom léegi, ndax kat attaquant bu ama am xarañte la te nag dugg du mag gone la. Liverpool nag ci yooyu jamono ñoom parewuñu ngir dénk maam bàyyi mu sedd. Voilà, ñoom daal pare nañu ngir génnee xaalis boo xam ne sax mosuñu ko def ci joueur ngir signé kooku di Alexandre Isak, bu nu sukkandekoo ci taskatu xibaar yi. Real Madrid dal nañuy dénk maam présenté kooku ñuy wax Alvaro Carreras. Tey jii lañ ko doon unveil foofule. Voilà, def na li nga xamante ne mooy conférence de presse, jël na ballon, voilà, lépp loo xam ne daal joueur daana koy def ngir présenté wu foofu la ci équipe boobu de Real Madrid def nañ ko. Kon ñu gis ne moom jamono bii ñuy waxee yéen joueur Real Madrid la, maanaam bu match amoon suba bu la neexee football loo ko fi mu ne nii mbir mi leer na. Voilà, delluwaat na clubam bi nga xam ne gone la woon bi mu fay nekk, moo tax mu ne am naa mbégte lool. Voilà, bi nga xam ne dellu siwaat naa ci équipe bi nga xamante ni mooy sama rêve pour jouer ci, muy équipe bu mel ni Real Madrid, ndax ba ma fi nekk gone laa woon, fi mu ne nii nag dellu siwaat naa nekk góor gu mat sëkk, te nag pare naa ngir joxe lépp lu ma mën ci équipe bi di Real Madrid. Ba ñu bari di ko fàttalil sax li nga xam ne mooy performance am digganteem ak kii di Lamine Yamal ci Ligue des Champions la woon diggante Benfica ak Barcelone. Bi ñu ko laajee ci loolu mu ne man daal li ma leen mën a wax mooy lépp loo xam ne club bi laaj na ko, voilà, ngir ma dal di koy taxawee ci biir terrain bi dinaa ko def ba mu jeex takk. Loolu la dal di xamle moom kooku di Alvaro Carreras. Tey jii lañ ko doon présenté. Real Madrid googu seen joueur bi ñuy wax Jude Bellingham moom tey jii lay amal li nga xamante ne voilà mooy opération bi nga xam ne ñu ngi ko doon laam-laamee bu yàgg ba léegi. Mbagg mi nga xam ne ay at a ngi nii mu koy takk, kon tey jii lay def li nga xam ne mooy opération bi foofu la ca London nag la koy defee, muy ca Angleterre. Kayit xibaar yaa ñuy xamal ne dellu seegut léegi. The Athletic mooy ñuy xamal ne octobre la ñu koy séentu moom kooku ñuy wax Jude Bellingham, maanaam daal ubbiteeli saison bi moom dana ko dal di wutee octobre. Am na sax yeneen kayiti xibaar yi ñuy xamal ne xëy na mën na yegg sax ba novembre, waaye The Athletic di benn taskatu xibaar bu nekk foofu la ci Angleterre nee na ki nga xam ne mooy Jude Bellingham dana amal retouram xëy na ci mois d'octobre, waaye tey jii ci ngoon nag lay def loolu nga xam ne mooy paj mi aju ci li nga xam ne mooy mbaggam moomu nga xam ne da koy takk fu toll. Chelsea Football Club seen joueurs yi nga xamante ne ñoo gagné coupe du monde des clubs bi kat dinañu jot koppar yu takkoo takku, maanaam ay neexal lay doon muy bonus gannaaw bi nga xamee ne dañoo gagné coupe du monde des clubs bi. Voilà, kenn ku nekk ci joueur dina jot lu toll ci 350 000 de livres sterling, voilà, comme neexal 350,000 ci xaalisu Angleterre mooy pounds. Ñoom waa Chelsea seen joueur ku ci nekk ñoom dina ko dal di jot. Loolu nekk loo xam ne maanaam ab mbaxus la. Li ko waral nag mooy li nga xam ne jot nañu ko def muy jaloore boo xam ne day kenn mësu ko def. Coupe du monde des clubs bi njëkk fi mu ne nii Chelsea moo ko gagné. Coupe du monde des clubs bi nga xamante ni toll ca fanweeri équipe ak ñaar ñoo ko doon xëcc, mu dal di koy yenu indi loola nag du yem ca loola, waaye loolu nga xamante ni mooy logo lii di coupe du monde des clubs boobu ci seen mayo lay nekk ñu waa Chelsea ci li nga xam ne mooy 4 at yi ñëw ci suñu kanam. Kon Chelsea moom fii ak 4 at képp ku daje ak ñoom it jàppal ne champion du monde ngi footballal contre moom, ndax li mu def jaloore la, te loolu nag dinañ ko def mandarga ci seeni mayo ba fu ñuy footballee ñu dal di leen koy xàmmee. Waaye joueur yi moom neexel bi ñuy am mooy ku nekk ñoom dina jot lu toll ci 350 000 de livres sterling bu nu sukkandikoo ci kayit xibaar bi di Telegraph. Moo ngi noonu gars yi, loolu fi gënoon fës. Waleen di topp Sen Sport 221.